La jël seeni jabari càmmiñ sonal leen, fatt leen taraj. Rama, ci loolu la ñuy xuus tey nga décortiquer ñu ko, ndax nee naa la jéeg ji ñi ngi jooy. Ñi nga xamante ni sëyuñu, yaacawuñu, bàyyiwuñu, wala fu ñu sëyi dikkaat ci kër gi. Seeni néeg kenn du fa dëkk, dañ leen koy tëjal. Wala ku leen takk ànd ak ñoom sëy si ci biir kër gi. Jeeg ji di souffrir, nga ñëw teg sa jabaru mag lu mu mënul. Riig ko ay ga nekk ca kër ga yàq sak njaboot. Jël ay ga riig ko ka nga xamante ni mooy jéeg biy sëy. Sonal ko lool, fatt ko lool, la jël ko lool. Mayoo ko jàmm, di ko jaxaseeg borom këram. Rama, njëkke yooyu tamit est-ce que jar nañoo bàyyi ci kër?
Mooy njëkkee dem dellu si ñoo ci gën a garaaw. Dem dellu yi.
Mooy dem dellu. Dem dellu, Rama, mooy lan?
Xam nga dañ naan soowum dem dellu.
Waaw.
Waaye jëkkee dem dellu, yow bu may dem ci kër gi laa lay bàyyi, te bu ma ñëwaatee it fi laa lay fekk. Danaa sëyi, duma fa def lu baax te duma ko fa wax.
Maa la ko wax.
Danaa jóge fii, daaw ma muñ dara, bu ma demee foofu it duma fa muñ dara.
Yaa ngi dégg lii.
Def fa lu ne nga def ko fa, def fa njombe, daw ñibbisi. Fekk sa jabar càmmiñ ci biir kër gi nga taxaw ni dama koy bundu xataal.
Maa la ko
Duma fi sëyee, waaye moom it du fi sëyee, pour lan?
wallaay.
Nga teg ko fan, tegoo ko fenn.
Ba pare nekk dalinkoor.
Waaw, nekk dàllinkoor.
Waa Ayda Samba wax loolu.
Waaw, yow sëyi ci biir kër, jóge fi nga xamante ni si yow dangaa sëyi dem ci biir kër, defoo fa lu baax, waxoo fa lu baax, wëlbatikuwaat ñibbisi ci seen biir kër, lëba sa jabari càmmiñ witt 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 witt, sonal ko, saaf suuf teg ko ci, jël say doom teg ci kawi doomam, donte kër ga këru famille la wala muy sax sa kër càmmiñ.
La jël sa jabaru càmmiñ wit.
Ndax dafa am ñaari yëf yoo xamante ni si am na ñoo xam ni biir kër famille ba fa la ñuy nekk daan ni seen kër la, ñoo ko moom, lu leen neex lañ fay def.
Dëgg la.
Am ñoo xam ni seen kër càmmiñ foofu la Yàlla dogal ñu ne fa,
Dëgg la.
seen jabari càmmiñ ne fa, seeni doomi càmmiñ ne fa, ñu sonal ko, di jël seeni doom naan leen lekk leen, toog leen fii, def leen nangam ak nangam, seen ndijaay moo moom kër gi, moo joxe dépense bi.
Kër nijaay la, moo joxe dépense.
Lan la?
Sa nijaay di joxe dépense day tax nga doon baadoo la.
Lu ngeen di ñooru, lu ngeen di ñooru, lu ngeen di def nii? Dama nga ubbi frigo ba am na butéelu meew bu fa nekk nga naan ko, demal nga def nangam, demal nga def nangam. Boo wàccee, boo ñëwee, boo fi fekkul lekk nga jubal ca waañ wa, lekk nga fa nga lekk. Lan la?
Wallaay dëgg la.
Di jaay njàddri.
Waaw.
Ñooñu mooy jeeg gi nga xamante ni si ñoom dañoo perte.
Jeeg ju perte nga leen tudde.
Ndax waaw, jeeg ju perte laa leen tudde.
Lu tax ñu perte?
Waaw, dañoo perte. Yow amoo kenn koy wujjee lu du sa jabari càmmiñ.
Maa la ko wax.
Sa càmmiñ du sa jëkkër te du saw far. Te yow moom nga sa bët nga jël teg ko ci moom, moom ngay wujjee.
La jël ko wit.
Bu amee cheveux, yow sa càmmiñ war na laa mën a jëndal cheveux. Bu fekkente ni si daf ko jëndal jesneer, war na la ko mën a jëndal chaîne or bu sew. Bu la ko jëndalee sax, bu ko jëndalee sax, war na la ko mën a jëndal.
Dëgg la.
Ba àddunay baax, njëkk jigéen da daan jël jabari càmmiñam teg ci kaw, bu sañsee, bu génnee mu di ko taltalee, kontaan, xolam sedd.
Wallaahi.
Ba àddinay baax, njëkk jigéen bu jabari càmmiñam solo, bu ne tëll ci xew, day kontaan, am fierté, xam ne kat kii yàqoowul seen kër.
Wallaay dëgg la.
Ba jeeg ba day taxaw naan fi ñu ma jële, fi ñu ma jëmee ko gën. Waaye jeeg boo xam ni dangaa sëyi dem ñëwaat fitnaal sa jabari càmmiñ, bëgg yow li nga daj foofu nga daj ko, ma teg ko ci soxor.
Ma teg ko ci soxor ak jalousie. Jalousie bi fa la ëppee, Rama, ndax da ngay gis koo xamante ni nii jabari càmmiñam day baax lool, jëkkëram nopp ko lool, mu ñëw daal ni kii li tax sëyam mel nii, man mii gënuma, lu tax sama sëy ba métti. Fekk yaa ko leble rek, dañ la koy fay. Ndax nee naa la aller retour rek lay doon.
Lépp too faytoo.
Ba tax na ñi nga xamante ni nii ñoo fitnaal seeni jabari càmmiñ du ñu am jàmm.
Déedéet.
Rawatina nag ñi nga xam ne seen jëkkër bitim réew la ne. Nga xaar ko ay at mu ñëw fekk si la ci biir kër gi. Sa jëkkër ñoo nga wan a ganale. Boo solee robb, sa jabari càmmiñ jaa ngi lay xeelu. Boo solee tay baas, ma ngi lay xeelu. Bu la sa jëkkër indilee sëri ca, ma ngi lay xeelu. Dem na ba ci ngay sañ sa sax sa jabari càmmiñ di xotti sa yére, wala mu koy lañ set, wala muy def yëf ndax iñaan ak soxor. Wala mu jël la teg la bët, wala mu jël la def la wujju. Kon Rama, ni nga ko waxee léegi, ndax nee naa sa jabaru càmmiñ warta nekk sa wujju. Sa jabari càmmiñ mooy ki ñëw ci biir kër gi di muñal sa càmmiñ. Mooy ki ñëw ci biir kër gi yërëm sa ndey. Mooy ki ñëw ci biir kër gi di togg di yàq, di la jox ngay lekk, di jox sa njaboot ñuy lekk. Waa kooku jàmmal ko.
Dëgg dëgg.
Bu njëkkoon ba àdduna di baax, sa jabaru càmmiñ bu demee marché, bu ñëwee, yow mi nga xamante ni Yaay njëkkeem, yaa koy yebbi nduggul mi, yaa koy xollil.
Yaa koy xoolil.
Bu njëkkoon sa jabari càmmiñ bu ñëwee, yow mi nga xamante ne yaay njëkkëri sax, yaay génn sa yére ni ko am solal dem ca xew. Bu ko defee ñëpp gis na ma kontaan. Waaye léegi Rama, kujje gi nekk ci jabari càmmiñ yi moo nekk loo xamante ni nii lu doy waar la.
Ku jegi.
Man de rafetlu ma ko, ndax nee naa la sa jabari càmmiñ bi ko sa càmmiñ takkee indi ko ci biir kër gi, boppam a tax de, waaye yow mi njëkkale am nga ci part de responsabilité.
Déedéet. Bu mag.
Yaayam ji nga xam ne mi ngi ci biir kër gi am na ci responsabilité, ay rakki jëkkëram yu góor am nañ ci responsabilité, ay jarbaati jëkkëram am nañ ci responsabilité. Ndax dañ ni sëykat njëkke ci la, jarbaati jëkkër ci la, ay rakki jëkkër ci lañ. Waaye ñooñu buñ la bëggee fitnaal day metti, ndax dem na sax ba indi ñàkk jubóodikoo ci diggante mag ak rakk, ñàkk jubóodikoo ci diggante jarbaat ak nijaayam, ñàkk jubóodikoo ci yaay ak doom. Lépp li koy waral mooy jéeg bi ci kër gi nga fitnaal ko, sonal ko, bu ko jëkkëram nobee Rama day daal di gis boppam.
Bu ko jëkkëram nobee day daal di gis boppam. Da nga ne rafetlu woo ko, waaye man mi rafetlu wu ma ko daba. Gis nga ki jóge ci kër, donte baraak la jóge, nga dugal ko ci immeuble sax, jàpp ko, fonk ko, ndax sa càmmiñ daa def ci moom ñeent ak teransu, waaye moom it daa bàyyi lu bari ñëw fekk si la.
Dëgg la, dëgg la.
Bàyyi yaay bàyyi baay gi xale yi di taasu, dafa bàyyi yaay bàyyi baay ñëw ci sa yaay, fas yéene uufu ci sa yaay, bàyyi ay sœur ñëw ci yow nga doon sœuram, muy waxtaan ak yow. Subaa na ma njëkk jigéen lu yewwi gan gu yenni gan. Am na njëkke yoo xam ne dañuy yenni gan.
Waaw,
Boo nee salaamaaleykum folli nañ ñi fi nekkoon, jël la yenni la teg, yebbi sa pañe, tas sa pañe, mëlëñ mëlëñee sa pañe, la leen lañ ca soxla ñu jël ko, lañ ca soxlawul ñu ni ko nii daal di lay puus.
yenn gan, yenn gan te tëlay dëkk. Waaw, xool li ci
Looloo waral ñu naan jéeg jigéen juy njëkk jigéen juy yenni gan, nit ku yenni gan tëlëb dëkk.
te tële dëkk.
Gan gi moom mën nañ koo yenni lool, ah dalal ak jàmm ak salaam, ñëw ci sa biir néeg di waxtaan ak yow, di la delloosi sa jëkkër ji nangam, ay suñu jabar ji de moom nangam ak nangam, ak a bon ak a kii, yow daa nun santuma la dara, toppal ma ci sama gannaaw yaay, lu la say sama yaay wax na nga ko def. Bu ko defee kooku dafa jël intention ñëw pour sëy, lu ko sa yaay wax dana ko def donte waxoo ko ko, ndax ba muy jóge ci seen kër yaayam daf ko koo yabe ak baayam, yaayam ak baayam dañ koo yabe loolu, ni ko boo demee na nga jël sa goro def ko xarit, jël say njëkke def leen xarit, bul ut goro, bul ut xarit, bul ut àndandoo.
Bu ko faale. Wallaay dëgg la. Boo demee jëlee sa goro def ko xarit. Dëgg la.
Waaye yow moom nga xamante ni si yow yaa njëkke li daba, war ni rëmm war a dal daloo, yenni nga gan gi, dama ni la mëlëñ mëlëñee nga ab peñeem ba xam lu nekk ci biir lépp, wëlbati ko di ko nettali li xew ci biir kër gi.
Wallaay ba pare nan ko àndal ak kii ak àndal ak kee.
Ki nga xamante waaw, ki nga xamante ni si moo fi jiitu ak a bon, bu ko nawloo de, xamul teraanga.
Bu ko nawloo, bu ko def àndandoo.
Gis nga nag yéen jeeg gi ma wax ak yéen, ngeen muus te nite, chaque jour ma wax leen ko. Gis nga njëkk jigéen lu la yenni di xarab ko ci biir kër gi, moo lay yabalaat say bagaas
Moo la yebalaat say bagage, yan la ko, yan la ko,
ni la ush. Bu ko defee day wëlbati ko daan ne ah jeeg bi ci biir kër gi de lu ne gis na ko, lu ne dégg na ko, te teewul mi ngi toog ne rëm.
maa la ko wax,
Yow mi ñëw barki démboo njaay di def lii, yaa fi def lii, yaa fi def lii, yaa fi def lii, te fekk jeeg boobu daa mel ni yow.
yaa fi def lii. Waaw, maa la ko wax,
Léegi bu melee ni yow nan la fay tooge?
moo ma jaaxal Rama.
Du fa toog, ñu di ko wàññi li sëy comme yow. Moom it ëllëg bu demee ca kër càmmiñam wala mu dem ca seen kër famille fekk fa jabari càmmiñ, jabari càmmiñ jooju ba kàddu googu la koy xoole.
Wallaay dëgg la. Rama akaleer li nga wax te mànjaxaan ga dëgg la.
Fekk ñu ne weñ gaa nga damme ca mbànjaxaan ga, weñ ga day damme ca mbànjaxaan ga.
Rama, Rama, man njëkke li ma gën a ragal mooy njëkke li nekk ci kër di am ku muy bëgg ku muy bañ ci ay jabari càmmiñam.
Dëgg la, am na.
Léeg-léeg ki nga xamante ni jëkkëram tubaarkàlla moom la yàlla mënee gan, mu am as tuut, jabaram ngay jël teg ko bët def ko noonu ni kii kat jëkkëram moo gën a xaw a bari doole ki ci des, ndax yàlla dafa bind te yemalewul.
Mhm. Mhm.
Nee naa la juróomi baaraam yi sax yemuñu.
Mhm.
Moom mi nga xam ne jëkkëram moo mën, mooy lijjanti ci kër gi, moo joxe dépense kër gi, ba pare yemale lépp ni samay rakk laa nekkal, bu dara feeñ bu kenn xam ne man maay def lii.
Mhm. Mhm.
Jabaram bu solee yére bu baax, ki nga xamante ni jëkkëram amul doole, nga daan ne ko xool ko, bu ko faale, bu ko lijjanti, bu ko toppatoo, wala nga jël kooku Ànd ak moom jël ki nga xamante ni jëkkëram a tane nga booy ko côté.
Mhm.
Ndax lan?
Aka bari.
Ndax xam nga ni moom la jëkkëram tane ci kër gi. Waaye bonut de.
Déedéet.
Te yàllaa dogale noonu. Nga bëgg koo bonal yow miy njëkkali. Bëgg koo utal tâche. Bëgg a jël ki nga xamante ni jëkkëram xawuta yor nga jël ko féeteeg moom. Ndax njëkke yi xam kan lañu yërëm? Jabar ju amul dara, mënul dara. Kooku la ñuy yërëm.
Lu ñu am jox la.
Ndax ñoom ñoo lay dimbali, lu ñu am jox la, naan kii amul, comprendre nañ ko. Waaye ki jëkkëram xaw a yor as tuut, kooku ngay jël teg ko bët.
Bu xew amee sax duñ la ko yëgal.
Duñ la ko yëgal.
Wala buñ la ko yëgalee boobu kële la ñuy àndale di xool yow looy sol.
Dañuy waaw, dañuy bàyyi ba xew ma ñu ne tay la, ñu ne la xewu diw de tay la woon, nga ne man yëguma ko, ñu ne la waxoon naa la ko di danga koo fàtte pour bëgg laa xeex.
Waaw.
Ba pare di parparloo, nañ bàyyi parparloo yi. Ndax nee naa la ki nga xamante ni nii seen ñaari jëkkër yee bokk ndey ak baay, kooku du sa wujju Rama.
Moo fi bari.
Kooku du sa wujju. Da ngeen a bokk sëyukaay mais du sa wujju.
Walaay du sa du wujj.
Du sa noon.
Déedéet.
Waroo koo xarab.
Say doom de duñ doon, duñ ko doon.
Dëgg la, say doom du nu doon bàyyi kee, bàyyi kii du doon bàyyi kee.
Duñu doon. Waaw waaw.
Ku nekk rek ak sa paar.
Déedéet. Ku ne sa baay ngay doon.
Yow mi nga xamante ni yow yaay njëkk li ci biir kër gi, nga la waay boole leen. Njëkke daan na def bu nu añee ba pare nga dem jënd sa warga ak sa suukar ñëw jox ki aya ni ko taalal attaaya, ñu bokk waxtaan ka fooree. Waaye njëkke loo xamante ni yàkkamti nga xuloog sa jabari mag jee ba kee ubbi buntu néegam nga ne fa yolox dugg ni ko taalal télé bi ma seesaan tey toog di jëw ka ca des.
Waaw.
Mu bari fi lool la ma.
Looloo fi bari.
Nañ ko maytu.
Sànq dang
Njëkke loo xamante ni day jubóog magam ju góor. Bu mag ja wàccee mu ne ko ma gis sa jabar lim fi def tey toj na kër gi, boo duggee waxal ak moom wala boo duggee songu ko wala boo duggee attaqué ko, kooku nekkub texet.
waxala.
Bu fekkee dafa bëgg jigéenam wala mu bëgg ndeyam, bu duggee day attaqué jabaram. Yow yeewoo foofu fit na Rama.
Te seytaane gis nga kooku ñekkelu seytaane la.
Waaw,
Te seytaane dafay gaaw a paccal bët.
njëkkelu seytaane, yal nañ ci yàlla musal.
Day gaaw a paccali bët. Bu sa jëkkër ñëwee rek dala da koy woo. Ay diw, sa jabar ak fi ma ko teg.
Waaw,
Waxtaanal ak moom, bul xuloo ak moom nag, bul xeex ak moom. Waaye xam nga ni tey lii mu def dafa def nangam ak nangam ak nangam. Nawleem bi nekk ci biir kër gi xoolu lool.
wallaay.
Wax sama yaay loo xamante ni si man mënoon naa koo faj, waaye duma ko faj mukk ndax yow sama càmmiñ nga te dama laa bëgg. Waxtaanal ak moom. Njëkkelu seytaane gi nga seytaane boo ko defee def nga ko.
Dëgg la. Wala yàkkamti woo tam nga changé ak a leer.
Dara mënta fexe nga changer. Doo mës a changer ci àddina. Gis nga sa ba jamono di doon ca bu njëkk.
Waaw.
Comme li nga wax léegi, peccorgo yi dañu nekk ci biir kër gi. Kii jëkkëram ëppale kii, kii jëkkëram gën a doon mag wala mu gën a doon xale. Sax du tax baay day ne ci biir kër gi, moom du def dara. Baay mooy def, nday mooy def. Bu ko defee kenn du xam kan moo def. Waaye léegi am na ci njëkk yoo xam ne dañ naan la waneel sa doole,
Wallaay dëgg la.
waneel sa bopp. Yow kii da ngay moroomam. Nday yi duñu benn te bàyyi yemuñu di.
Dëgg la di. Yooyu la ñuy def de.
Tagg sa jabari càmmiñ, yow fàtte nga ni yow yaa jëkkëram a bokk nday ak bàyyi, moom ndayam nga tagg ndax danga ko ne nday yi duñu benn te bàyyi yemuñu.
Ak a leer.
Nañu bàyyi xel ci li ñuy wax.
Dëgg la.
Gis nga wax neexul, dégg a neex.
Dégg na neex.
Bu ko defee nga tagg sa jabar càmmiñ, nday yi duñu benn te bàyyi yemuñu.
Wallaay.
Sa nday tubaar fa kàlla macha allah, yow sa nday ji nga xamante ni si moom moo jur ku góor ki mu am tey teraanga ba mën koo yor ba mu law ba téq la nag, ba tabax kër gi tubaar fa kàlla macha allah, jël ay rakkam dugal ci ñu takk jabar indi ci.
Dugal la ci. Maa la ko wax.
Waaye nag dañ naan kon kii ay toj, mooy tabax, mooy wàccee conteneur, mooy daaneeli oto.
Wallaay dëgg la.
Jabari kooku la ñuy jël ajal ca kaw.
Ca kaw. Wallaay jabari ki néew doole ñu wàcce ko ci suuf, bu ko defee mu gis boppam ni sama jëkkër amul.
Ndax xam nga lu waral loolu? Teraanga ya, pirxa ya, jasneer ya, vax yu baax yi tubaar fakàlla macha allah, lu mu xam ci lu baax jënd la, dalay takka sax or.
Dëgg la. Wallaay.
Waaye fàttaliku liñ naan mbaam gàtt na waaye ci jur gi la.
Jur gi la bokk.
Gis nga kële defut loolu de ndax amu ko, doole yamut.
Dëgg la. Waaye mi ngi lay toggal.
Te yaay ji jur kii moo jur kii, jenn yaay la, jenn yaay la.
Wallaay dëgg la. Kese.
Waaye yàlla moo bind te yamalewu, ndax juróomi baaraam yi sax benn yamu ci.
Maa la wax loolu.
Yow bu fekkente ni si nag jeeg boobu dafa nekk ca biir kër ga di togg di yàq di tarbiyu sa ndey, di togg di yàq di fecc di ci di dolli.
Maa la ko wax.
Waaye yow jeeg boobu xanaa moom nga waroon a gën a mën a jël sax ajal ko ca kaw.
Moo ma jaaxal.
Waaye woyu Ayda Samb yi tukkal na àddina, tukkal na àddina, yëngal na kër yi.
Tukkal na jamono de. Maa la ko wax de. Maa la ko wax.
Dama ne jeeg bu baax ñu wane la, man dama koy wax.
Maa la wax la jeeg bu bon ñun.